Bu ne muut ngay am ci moom. Kooku kumu ah Kia la ñu koy wax, alias Astou Lawbe, ñu gën koo xam ci Astou Lawbe. Mu ngi noonu, borom vuruj ni ko ca varaj mbaata mbatar batar, borom Baay Moodu nan ko teer yi. Su ma leen gisatee nga sol beneen couleur bu dul balaa, dama lay rey. Ay ca, mu ngi noonu, kooku nga xam ne day reetaan loo jaamu Yàlla yi, nga xam ne képp kuy reetaan loo nit, boo dee jàppal ni àjjana nga jëm. Ah, de la part de Abdou Mazor, sa frère, sa xarit, ñoo bokk Abdou Mazor, bokk Baye Modou Kan. Li nu bokk mënuñu koo séddoo, mënuñu koo xaajaloo. Ay ca, maa ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal xéewal, di la ñaanal sutura, di la wax ni que amal jàmm. Astou Lawbe, borom xolu or bi, baax riis gan, mu ngi noonu, amal jàmm. Xale baa ngi noonu, xale baa ngi nii, danga naan eh, saa yoo ko déggee dégg tala biir eh, te saa yu génnee xol yi féexandoo eh, kokoy Astou Lawbe.
Eh, Astou Lawbe, Lawbe Sénégal, borom le 22 décembre. Astou Lawbe, xaritu Maam Jaara. Astou Lawbe séddoo Sénégal. Sénégal ku ubbi xol ba da ngay fekk Astou Lawbe toog ci biir. Astou Lawbe mooy borom anniversaire bu rëy bi. Anniversaire bi nag dinañu rey nag, rey xar, rey gëléem, def ay pigeon, def ay xar, def ay picc yëpp ci biir. Joyeux anniversaire Astou Lawbe, DJ Boubs pour Astou Lawbe.
Salaamaaleykum, Sister Kia Gueye, Kia Faramaren, borom parcelle, borom le 22. Man Wally Ballago Seck, sa frère ak Faramaren yëpp, ñu ngi lay wax bon anniversaire, rawatina nag waa parcelle.
Happy birthday to you, Kia, géwél bu am caaj bi, géwél bu am xorom bi, géwél bi dégg daal di démb, daal di tey ak daal di maa daal di. Yow xam ngeen ne sa bisu anniversaire, ñëpp lay souhaiter un très joyeux anniversaire. Ba pare ñaanal la Yàlla mu yokk sa fan, ndax man xam naa ne bu Yàlla yokkee sa fan, am nga fulaay lijjanti sa àddina ba mu ne kocc ne ko rocc. Kon nag dundal, longue vie à toi. Je te souhaite un très joyeux anniversaire. Ñaanal la Yàlla nag mu musal la ci cat, musiba ak balaa ak bët ak gémmiñ.
Bay am nga fit.
Parce que aar yàqu na, da nga koy gën a
Aar yi da nga koy gën a yàq, moo waral ay xottu butéel,
ay soola kiri, ay ñandal, ay make-up, ay abla.
këyitu sondel, oh, ay mbalit, Nit ñi ne fi gën a for mbalit. Aar yàqu na. May ma ma misère 40 minutes, Pawlish.
Ok, vas-y, misère.
Da nga yàq aar.
Mais c'est normal parce que ñun ñoo gën a yàq aar, maanaam ñoo gën ko yàq.
May ma ma naqarlu.
Ok, naqar.
Xottu butéel, Pawlish Mbaye, ay xor,
ay xeer Tuuba.
Oh, May ma ma souffrir 42 minutes.
ay dànk. Ok.
Asalaamaaleykum sama ami TikTok yi, Instagram, Snap, fépp fu réseau social ne rek, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, rawatina nag TikTok bi. Xale yi, aw ma seen fay, ginnaaw Yàlla fu ma yegg yéen la, ndax bu ma TikTok bi fëlalee ba téléfilm yi choisir ma pour kuy jouer, ne kuy réalisateur ak promoteur buy tëgg filmam rek dañ ciy soxla Astou Lawbe. Kon TikTok bi gën tax na ñu gën ma ràññee foofu, ba tax na maa ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di leen sant. Lu ma def ngeen toppandoo ko, aw ma seen fay. Waa TikTok bi, yàlla na seen jàmm yàgg. Gis naa ni ngeen ma taxawoo, aw ma seen fay, dama leen di bàyyeeg Yàlla nag mu fayal ma leen. Di gërëm ñëpp nag ci sama bis bii, di njëkkee Abdou Mazor Feuz, sama mag ji Baye Modou Kane, Masataak Masayer Ndaak. Lii nii ma sol moom la tailleur VIP bi nga xam ne artiste yi ko bëgg, nawloo ko, jox ko bopp, Raja Seck. Fàttewuma kenn.
Ménagère Astou Lawbe, ménagère Astou Lawbe, ménagère Astou Lawbe, ménagère Astou Lawbe, ménagère Astou Lawbe.
Lawbe, Nañ sama gâteau lii bëgg ko.
Ku ko gâteau.
Sama gâteau. Happy birthday to you, Astou Lawbe. Happy birthday Waa àdduna di leen bégal tey moo xewle, mooy waay boppam.
to you, Astou Lawbe.
Happy birthday to you, Astou Lawbe.
Waaw.
Joyeux anniversaire, Major Ndiaye, ñoo ci ay seex. My birthday, my birthday, birthday, you birthday, wa wa ding ding wa Happiness birthday.
Ndiw ndiw.
Birthday girl. To me, me love you, my birthday. My birthday. My birthday. My birthday.
Eh, Mazor Ndiaye.
Waaw.
Tonton Souleymane infidèle. Moo yónni léegi lii. Na fi toogal ngay indi Abdou Diouf. Lay Wade ñëw na ci wetu Mazor de. Bu ko la fàtte moo tax nga folleeku ñëwaat Sénégal, toogal ak sa ba Franco laay. Déggal loolu. Dégg, mais maa ngi ci anniversaire bi nag, côté piscine bi nañ ma may ma sangu ba pare. Nañ la teg loxo bul rek. Yow nii nga yóbboo Mazor ba si gàppax. Oui. Mazor Ndiaye, loo bokkal ndayu xale bi, yaay nijaay wala yaay baayam, wala dañ laa jox cër ci moom ba nga gàddu ko yóbbu malaatu jàmbur?
Major dafa baax rek.
Eh, bu ma dugal de, bu ma yóbbu kër Fatmata Bari ca réunion Pël Fuuta ga ñu di ma dalandaa. Man bu Mazor baaxee gënoo ma koo xam. Sa étifor yi sori yooyu di mel ni pont Faidherbe. Mazor Ndiaye, dama lay laaj loo bokk xale bi nga yóbbu nii. Ñàkk a maandu weesuwul nga jël malaatu jàmbur jagat jagatee. Non, déglu ma rek. Bo nit ay nit bu ñuy ànd laaju ma la ko xuloo, dañuy waxante dëgg. Yow doo bàyyi ma malade bi, doo ndayam, yow doo nijaayam. Ah, contrat bi danga ko bàyyi nii, kon dàq naa la, maa la doon fay, fayoo ma. Bu nekkee yow Mazor Ndiaye, ku la wax dëgg nga ni ko.
Yaa xam kuy accouché.
Xanaa balaa maa accouché am jëkkër.
Moo gën a rafet Mazor la dugg fee moo gën a rafet.
Anta, demal nag ngay bàgg su ne nday mareem. Ah, loolu yow nag ku mën a laaj nga mel ni ku kolomboo yónni ci man, bismillah. Yow mbaa du yaa may maase?
Man maay maase man.
Mbaa doom kee pataabe, mbaa duma paccal tal kii.
Yéen a tolloo nag.
Yaa salaamatallah xubusun toofee bul catu. Yow eh, mbaa doo yëg sama kaw di ma paccal. Duubalees.
Kay maase ko.
Ana seeni njegenaay. Maalo bu mag baa ngi nii de. Waaye jàppanu ngeen ma di jooy. Man lii dama koo miin. Ne woon naa leen, naa leen bàyyi ak seen bonjour, jël féeri bi ñëw ci xawar yu. Am fine woto kun kun kay. Kun kun. Waa kii ne woon nañ ko na wàcc daa def kii. Ne woon naa leen, naa leen bàyyi ak seen bonjour, jël féeri bi ñëw ci xawar yu. Suma koolaa suma keelaa yéen kenn du yéen. Yow waxuñu la woon nga wàcc. Nga ni lan? Sa yoon new tiital de.
Waa Asu, foo ne?
Gambi.
Laay laay la laa.
Gambi validé.
Tey na moom.
Mazor Ndiaye moom bu duggoon fii day lox mel ni ku naan ka.
Ay 8 jours, 9 jours, ay 8 jours, 9 jours.
Waaye ndek bu dugg Gàmbi nii ngay jongo ma.
Maa ngi Gambi, ne woon naa leen, dinaa leen bàyyi ak seen bonjour, jël féeri bi ñëw ci xawaar yu. Lu ma leen wax, dama leen di.
Bàyyi seen bonjour, jël féeri bi ñëw ci.
Waaye maa ngi nii si suñu suma gaalu brother bi boy, last boy.
How are you? Fine.
Soo naa la boy. Léegi xoolal, da ngeen maa xaar si biir ga, après ma ñëw ñu dem kër, dégg nga.
Waaw. Maa ko
Voilà. Ma fekk leen si.